Tudd Ndeye Binta Gaye, di superviseur ONG EVE ci bourse de sécurité familiale yi.
Mën nañu xam tey lan moo waral cérémonie, l'objectif de la cérémonie, c'est quoi?
Waa, cérémonie bi transfert cash monétaire la, te loolu dafa am sax lu ko jiitu. Li ko jiitu mooy bourse familiale yi, parce que le président Macky Sall dafa indi ci biir Sénégal bourse de sécurité familiale, muy ndimbal boo xamante ni dañ ko jëgleel néew gi doole yi. Ah, bi ñu tànnee ci quartier bu ne, partout nag dans le Sénégal, commune bu ne, quartier bu nekk, ñu seet fa ñi nga xamante ni ñoo vulnérable, ñooñu la ñu jëloon dugal leen ci bourse de sécurité familiale bi. Te ci biir bourse de sécurité familiale boobu, néew doole bépp bu ñu mës a enquête, dugal nañ la ci benn registre bu ñuy wax registre national unique. Ci la ñooñu ñëpp nekk. Léegi nag tey jii nag loolu moo jur lii tey jii. Jur na yeneen sax, mais bii tey jii li ñu fi tax a teew ci loolu la jóge, ci bourse de sécurité familiale, ci RNU boobu ñuy wax registre national unique bi nga xamante ni képp kuy néew doole te ñu enquêtoon la, yaa ngi ci biir registre boobu.
Mën nañu xam Médina ñaata bénéficiaire?
Médina am nañu 2225 bénéficiaires ci biir kii. Voilà, xayma bi nag ni ñu ko defee mooy ci ak délégué de quartier yi la ñu jël, avec les personnes ressources yi nekk ci communes yi la ñu jël, ñu seet ci commune bu nekk ñaata néew doole moo fa nekk. Ñooñu la ñu recensé. Bi ñu leen recensé ba pare, defal nañ leen ay enquête. Bi ñu leen enquêté ba pare, dugal nañ leen ci benn registre bu ñuy wax registre national unique.
Président ñi mu tànn pour jàppale leen ci 80 000 yi, daanaka lu am solo la. Li may wax toujours, nee naa leen doomu aadama loo xaarul doo ko fa fekk. Président nu muy doxalee, koo xool xam ne ku nangu liggéey la, ku bëgg, ku jàmbaare la. Waaw, 80 000 yi, ku si ne di nga ko jot, mu gaaw wala mu yéex, mais ku si ne di nga ko jot.
Yow jot nga ko?
Man jot naa message. Waaw, de toute façon si kanam tuuti kon niñ ko waxee mooy code bi dina ñëw, montant bi ñëw, nga dem retirer ko.
Jot naa message Wizall bi sànq bi Macky Sall lancé affaire, jot nañ ko léegi léegi.
Ñu doon laam-laamee ne affaire bi nekk mën na nekk wala nekkul, lan nga leen di wax?
Ah, man da nekk na, parce que gis naa ko, gis naa résultat moom samay bët. Nit moom kenn du wax li nga xamante ne amul te nga gis ko say bët jaxaran. Message baa ngi ni sama téléphone. Ku ci am nag loo ci laam-laame moom boobu da ngaa gisut, waaye man mi gis aw ma ci laam-laam. Sant rek ak gërëm bu baax a baax, parce que mënoon na ko cee bañ a fekk mu yor xaalis def ko feneen, waaye dafa xool ñi nga xam ne yelloo nañ ko. Acte bi moo njëkk a rafet, acte bi moo njëkk a rafet, parce que nit moom lu ci mënti noonu dañ koy sant di ko gërëm, parce que mënoon na ko cee bañ a fekk daal. Ñun amuñu daal, dañuy sant Yàlla rek, di góorgóorlu rek. Tey bu ñëwee dolliñ ci ak période bi fi mu toll ni ak réew mi fi mu toll ni, dañ koy sant, parce que soutien de famille foo mënti toll, fu la nit fekk rek dolli la dara, da ngay sant Yàlla, ndax da ngay xam ne kii soutien de famille, xam na ne yow soutien de famille nga wala xam ko tamit, waaye dooleem egsi na ci yow, kon sant Yàlla.
Mooy benn néew doole yi nga xamante ni moom la ñu wax ni ñoo nekk ci biir Médina yëpp, ñu dugal leen ci registre boobu. Bi ñu defee loolu ba pare, liñ ci teg mooy que ni dañ ci am ñuñ ci tàng ay file file la nag. Bourse de sécurité familiale yamul rek si 25 000 francs yi nga xamante ni moom la ñuy jox tous les 3 mois bénéficiaires yi. Dafa am yeneen yu ci nekk. Am na ci, mën naa ci lim CMU. Am na ay ñoo xamante ni dañ leen a jël, ay personnes vulnérables, jël leen yóbbu leen ci CMU, ñuy faju te duñu faj, duñu fay dara. Ah, loolu nag dama balaa may kii dama lay wax ni que loolu bu amee ba ñu ko mën a def ci biir commune yi, benn ONG bu ñuy woo ONG EVE moo ko jiite, muy Eau Vie Environnement. ONG boobu moo jiite lii nga xamante ni moom la ñuy def ci commune yi ñu nekk nii yëpp ci biir Dakar. Bi mu créé, bi ñu defee kii bi mu am na CMU, am na bourse yi, ñi nga xamante ni tous les 3 mois dañuy dem kii, dañuy dem fayeeku ji. Ñi nga xamante ni nag fayeeku ji wuñu, ñi ngi ci biir registre bi. Nga xamante ni ndimbal yi ñëw, balaa ñu koy seeti ke feneen famille bu vulnérable, ci registre boobu la ñuy dem pour ci RNU bi, mooy registre national unique boobu, ca la ñuy dem tibb ca ñooñu ñoo xamante ni dañ leen di dimbale. Waaw, léegi bi loolu passé aussi, 80 000 francs yi ñëw. Te avant 80 000 francs yi, bi post Covid bi ñëwee, le président Macky Sall dafa jël ñi nga xamante ni ñi ngi woon ci RNU bi yëpp, ñu daal di leen jox ay denrées alimentaires. Loolu aussi ci ndimbal bi la bokk.
Bi loolu passé, nga gis mu ñëw indi transfert monétaire exceptionnel bi nga xamante ni daf ko def pour ñi nga xamante ni ñoo nekk ci RNU bi. Te ma mën naa leen souligner lenn que ni mën nga nekk ci RNU bi, mën nga nekk ci, mën ngay fayeeku bourse ba pare bokk ci transfert bii ñuy joxe. Kon transfert bi, mën naa wax ni daal néew gi doole gi moo ko tax a jóg, te néew gi doole gi moom lañ koy jox.
Affaire bi defuñu ko pour politique, dafa doon njiit. Mi ngi mel ni tey boo jiitee say doom ci biir kër gi, boo jiitee say doom ci biir kër gi, koo si dig ne ko naa la defal nangam, di nga ko def, mu yéex wala mu gaaw. Bu ne la papa jëndal ma lii wala papa defal ma lii, di nga ko def. Waaw, de toute façon loo xaarul doo ko fa fekk. Waaw, ñu bari dañu foogoon ne président du lu mu mën a def, mais lu mu mën a def la. Te ku si ne di nga jot sa bos, mu gaaw wala mu yéex. Kon ni ma ko waxee, waaw, di wax ne président kuy liggéey la nangu àndal, ku liggéeyul munoo ànd ak moom. Waaw, di remercier sunu maire Bamba Fall. Wax dëgg Yàlla, taxawaayam si Médina bi rafet na. Amul jeune bu mu jëlul pour nga liggéey. Ku si nekk poste bi nga nekk, yaa ngi koy liggéey, yaa ngi fay am li nga war a am par weer. Waaw, boo xoolee Médina ni mu ko defaree, rawatina fii ñu taxaw, ay temps ñemewoo fa woon sax jaar guddi ba di fi jaar bëccëg, wala ñemewoo fa woon jaar bëccëg ba di fi jaar guddi. Kon boog wax dëgg Yàlla, bu demee ba dem ànd ak président, liggéey moo tax mu ànd ak moom. Ma mais critique geeg yooyu, wax dëgg Yàlla, du lu ñu soxla. Waaw, di ñaanal ñëpp, di ñaanal yéen ñii li ngeen daj ci coono bi bari na, di ñaanal takka der yi muy homme de tenue yi, di xam ne suñuy frère nañu. Xam nga, ñu ñaanal leen yéen bi woyof si ñoom na tey jàppante beeg si mbedd bi, loolu bari na. Waaw, te ñoom dañoo am njaboot, kon ñun